Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Cëy Moodu, Moodu moo doy waar de. Ci noonu nag bi nga xamante ni meer bi mu gis seen Moodu muy daw, mu daal di koy woo. Léegi nag Moodu dafa taxamlu rek daal di continuer daw. Ci noonu nag meer bi daal di ñëw ci palaas bi ak tàngaayam, daal di egsi ci palaas bi, daal di nuyoo rek toog. Léegi ba mu ñëwee nag, apprenti yi xam nañ li xew, xam nañ ni Moodu mee di daw, meer bi lay daw. Ci noonu nag meer bi toog lu yàgga yàgg gisul Moodu, ndax xam na ni jamono jooju Moodu moom lay daw ndax lim ko séen. Meer bi nag daal di njortu ni ñawam boobu kon waru la pare. Ci noonu nag meer bi daal di aalu foofu, yëngal place bi nag, daal di teg pression apprenti yi ni leen carrément fekk Moodu ñëwul fii, yéen kon kenn du ñaw. Ci noonu nag apprenti yi baab ko ba sonn, ndax xam nañ ni seen patron ko tooñ. Léegi nag ñu nekk foofu di baabanteeg meer bi ni leen dee fii kenn du ñaw tey fekk Moodu ñëwul eggali ñawam. Ci noonu nag apprenti yi nag amuñu benn solution boo xamante ni war nañ ko teg ci meer bi. Léegi nag ñu daal di woo Moodu ni ko nag sa meer baa ngi fii toog di la xaar, waaye nag nee na kenn du ñaw feek ñëwoo. Rek Moodu dar gémmañ gi di leen meer bi ñëw bi paree gudde. Ah, apprenti yi ni ko meer bi de nee na daal foog nga ñëw ñuy soog a mën a continuer suñuy ñaw. Ci noonu nag Moodu nag xam na ni nag meer bi moom jaay na ko bandi. Moodu daal di taq fitam rek daal di ñëw. Léegi ba mu ñëwee ba egsi ci place bi rek, meer bi attaqué ko nag histoire bu rëy rëy rëy, ni ko sama ñaw. Moodu nan ko non, c'est-à-dire que machine yi ñoo déréglé woon, commencé di wax. Meer bi ni ko loolu sama yoon newu ci, waxoon naa la bis te nag ma joxoon bis, tey nag ñëw naa, sama ñaw laa jël si. Moodu nekk foofu di wax rek, meer bi poñe ko, daal di koy saax-saaxee. Apprenti yi daw jàpp ci meer bi, indil ko riir bu méttee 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 métti. Moodu nag daal di daw dës ni meer bi léegi amul benn problème, toogal ma daal di eggale ñaw bi. Meer bi ni ko loolu ngay def rek, waaye duma fi jóge fii ak ñaw bi parewul. Moodu ni ko amul benn problème, léegi toogal ma ñaw ñaw bi. Léegi ci noonu nag meer bi toog xaar Moodu. Moodu war a jël ñaw bi nga xamante ni moom la ko waroon ñawan, daal di koy teg pour eggali ko. Ci noonu nag ci la homme de tenue bi nga xamante ni moo joxoon Moodu ñawam ak ay ñabu waa këram daal di woo Moodu ñi ko ñaw bi kañ lay pare, ndax ñaw bi mu ngi fay bëgg a yàgg, ci ñi njëkk a indi ñaw ci laa bokk. Moodu nag ni ko noo amul benn problème, gën a pare te du yàgg dara. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko ah, baax na, daal di coupé. Ci noonu nag Moodu ni mu nekkee ak ay problème am, jékki-jékki rek Awa daal di ni saraax ci place bi. Xam nga ni moom teyut nu mu sentiree rek lay duggee ci place bi. Léegi ba Awa ñëwee nag rek commencé ruube place beeg yooyu, commencé comme ni muy def rek moom ak jikkoom bu sew. Waaye nag Awa li mu ñëw di ruube yëpp bàyyiwul xel meer bi, xamul ni kii toog dafa ànd ak meram. Waaye nag mu ñëw commencé di aalu ci Moodu ak yenn détails yi nga xamante ni lañ am ci ay xaalis yu muy xaar pour Moodu joxo ko pour mu préparer ko korité bi ak yooyu. Waaye nag ci noonu meer baa ngi toog rek ànd ak ñàngalam gu metti. Xam nga rek ku mer moom dangay yàqamti ko la laar ba nga wane sa mer. Ci noonu nag Awa nekk fa ak jikkoom ju sew jooju, yenn wax yi muy wax ak ay caprice am, ndekete yoo boobu meer bi meram a ngi gën a yokk. Ci noonu nag Awa day wax ba ci yàgg rek dëgg tànku meer bi rek dal ci kawam.
Mère bi dafa jóg rek yëkkati Awa ba ci kaw rek teg ci suuf rek commencé dóor. Commencé dóor Awa rek nit ñi daw. Waa atelier bi ñu jàkkaarloo sax ñëpp ñëw rek jàpp mère bi. Bu ngeen bëggee xam nag Awa nu mujjee ak ay dóoram, topp leen épisode prochain incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.